Plat préféré. Ñu gis ne ki nga xamante ne moom moo di Bougane Gueye Dany dem bëgg a forcer dugg fële nga xamante ne
Et nga baal ma lu ma fàtte. Une gendarmerie qui communique, buy expliquer Sénégalais yi lii moo tax ma def ko.
dinañ si ñëw, dinañ si ñëw après commentaire u Daouda.
Jërëjëf.
Dinañ si ñëw de kii Bougane Gueye Dany bëggoon a dem forcer dugg fa nga xam te ne zone bi nga xam te ne fa la le président de la République, une institution fa la nekk. Te peut-être comme ni ko moom moo expliqué contexte bi ak la nga xam te ne moo fa nekk ci contexte sécuritaire bi, ñu bañal ko ko mujj ba ñu jàpp ko ndax ay xëccoo yoo xam ne dox na digganteem ak ñii di takk der yi.
Bon, xam nga lu bon ci ab pénc, bu dara xewe rek ñu ne.
Oui, maa ngi wax léegi Libye, c'était pas Libye, c'est Liban.
Liban.
Oui.
Xam nga lu bon ci pénc, bu dara xewe rek ñu ne xanaa diw la. Waaye réew mi tàmbali na ba ci pénc mi, fu ñu déggee coo rek wala bêtise rek ñu ne xanaa Bougane la. Parfois ñu ne nit ki daa weex dunk, nit ki weexul dunk, moom mooy jéem a weex weex lu dunk. Et c'est la réalité. Et Bakel moo am jafe-jafe, ndox ba nekk fa, askan ba fa nekk di dund ay jafe-jafe. Et ñu ne la le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na 8 milliards ngir accompagner waa Bakel googe. Au-delà si ba boobee, mais moom mooy jël li nga xam ne moo di oto, moom moo fay demal boppam. Ñu ne ñi fare ci kujje gi def seen point de presse, ñu ne ñu yéen gis ngeen waa Sénégal, Ousmane Sonko mi nga xam ne moo leen joxoñ Diomaye ànd na ak ay nit dem Dakar Arena di feetu, di way, di dajale xaalis ngir seen parti. Waaye ci moment googee waa Bakel ñoo ngi dund ay jafe-jafe, faale ñu leen. Et ji nga tey nag lay door a comprendre pourquoi nit kilifa yi, nit ñi bëgguñu doon wax, bëgguñu woon seeni doom def politique, wala ñenn ñi bëgguñu woon ñu leen jege def politique. Ndaxte anim gi nga xam ne noonu laa gisee ñenn ñi de def ci politique. Maanaam ñu baal ma ci wax ji, mais dafa manipuler la. Bu ma mënoon wax moo boobu ci wolof day gën a aggraver mbir mi, mais ku dëggu mënu ko. Maanaam ñi nga xam ne ñooy def politique fi ñu toll nii, li tax kilifa yi bëgguñu woon seeni njaboot wala ñenn ñi def politique, maanaam politique dafa baaxoo woon nga wax lu dul dëgg. Lu tax ñu dem Bakel lenn la, Ousmane dafa woote. Dafa am différence bu ñu war a def entre le président de la République et Ousmane Sonko mi nga xam ne il est le premier ministre, en même temps le chef de parti. Xam nga wax ji naam kañ la doon andi coow mooy au moment où waa Bakel li nga am jafe-jafe, gisoo le président de la République yóbbu fa koppar. Waaye aussi gisoo le président de la République dem fa, waaye gis ngeen le président de la République moom moomee dem na Dakar Arena. Là moment boobu dinaa d'accord ñi fare ci kujje ket ne waa Bakel bàyyi ñu leen xel. Mais pour ñu manipuler askan wi, pour ñu wax ne askan wi ne ñii yëguñu leen, faalewuñu leen, foog ñu ne ñoom dañuy dem Bakel. Beneen, dañuy dem Bakel pour lan? Pour yóbbu aide. Dañuy dem Bakel pour lan? Pour soutenir waa Bakel. Bougane Gueye Dany, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom ak Thierno Bocoum, wax ma lan lañ mën jox waa Bakel lu li nga xam ne mooy le président de la République joxe 8 milliards yi. Boo leen dajalewul ñoom ñëpp mënuñoo génnee 500 millions, mosoo ko gis fu ñu ko def. Beneen bi, bu ñu demee nan la ñuy jàppale waa Bakel? Ki nga xam ne jël na armée, jël ministère bi nga xam ne moo yor wàllum solidarité, dajale ñëpp, ne leen Bakel nañ leen accompagner, yóbbu leen. Mais pour def beneen politique, xeetu politique bu yàgg ba pour manipuler, dañ naan dañuy yóbbu et Bakel. Wax ma etu Diomaye en tant que le président de la République ak kujje goo xam ne mënuñoo dajale benn 10 millions yóbbu ko Bakel, benn et moo gën. Mais foog ñu jouer ci mentalité wu nit yi ne leen ñun dañuy dem yóbbu beneen. Et ce qui est pire par rapport ak Bougane, ni ma la ko waxee, Bougane dafa moytu, dafa war a moytu. Bu ñu nekkee ci pénc, ñëpp dañ naan xanaa Bougane la.
Seetlu woo leen ci Bougane. Man dama naan est-ce que Bougane nekkul ne dafa yàkkamti catastrophe am ba mu politiquee ko. Heure boo leen gisee Bougane mu génn, heure boo leen gisee ne Bougane ne day yóbbu et maanaam jéyee dafa am, askan wi jooy wala askan bu tiit, askan wu am njàqare. Moo ca accident ba amoon cyclo, nit ña da jooy, ñu bëri ñàkk seen deret, askan wi di dajale ngir may ñooñu seen deret. Même les patriotes lu ñu ànd woon a Macky Sall di xool ñu ñu may jee deret. Si même moment nga gis Bougane dem ca cyclo, ca oto ba, accident ba na mu mel, famille nga xam ne bëgguñu ko gis, Bougane dugg ca oto boobu. Ñuy wax pareeguñu. Et le même Bougane Gueye Dany, Mbuur ay xale yaakaaroon ne seen avenir feneen la nekk, ñaata personne Mbuur ñëpp nekk ci ay jafe-jafe, ñëpp dee. Nga gis le président de la République dem tenir fa discours, waaye fas yéene leen accompagner ñu xam li xew. Si même moment nga gis Bougane, nit ñi nga xam ne ñoo ngi jaaxle di jooy, nga gis même Bougane dem fi nga xam ne mooy si cimetière ba taxaw fa photo. Lan lay jouer? C'est le même Bougane Gueye Dany nga gis Bakel, yow mënoo génnee 5 millions yu mat jox ko ñooñu, amoo oto yoo xam ne mën ngaa transporter, maanaam def maanaam transport, maanaam jëli ji nit ñooñu. Yow gis nga ne jafe-jafe am na, ngeen ne kaay leen ñu politiquer ko. Xam nga lu xew ba xew, élection yi moo gàtt, ñu am ñaar bëgguñu dem élection ndax xam nañ bu ñu demee élection li leen say fekk. Léegi bëgguñu dem élection te xam nañ électorat bi demeewul noonu. Léegi nañu def nan la ñu demee ci waa Bakel, nan la ñu dem, dañu nekk ci continuité wu diaboliser. Man parfois dama naan est-ce que nekkul ne waa takk waa Sàmm Sa Kàddu, Macky Sall da leen abal seen yére ba, mooy yére bi nga xam ne ñii gëmuñu réew, ñii faalewuñu leen, ñii yëgguñu leen. Man dama naan est-ce que nekkul ne Antoine Diome ak Macky Sall yére bi nga xam ne moom lañ doon solal Ousmane fi ñu toll nii, yére boobu ñoom dañ leen koo jox ngir ñu solal ko Ousmane. Tellement que politique bi ñu def moo sincèreul, manipuler la, et c'est la réalité. Mënuma d'accord catastrophe am, askan woo xam ne amuñu fu ñu tëdd, askan woo xam ne dañu jaaxle. Mais wax ma Anta Babacar Ngom, Bougane ak Barth ñëpp bu ñu demee li ñuy joxe ñaat lay toll, ndax mën nañ joxe au-delà le président de la République du Sénégal mën a joxe. Rawatina li kiy wax ma ñëw ci beneen. Yow le président de la République dafa nekk ci zone bu sensible. Yow est-ce que tey ba muy yow muy man, ñu ne cortège bi le président mooy jàll fii nii Grand Dakar nii ci BRT bi ñu nekk nii, ñu ne bu kenn jàll ndax oto am na fitum jàll. Yow Bougane ñu ne la le président de la République moo fi nekk.
Loolu ci communiqué bi la.
Fa man fa laa jëm nag.
Bala ngaa dugg ci communiqué bi.
Bul yàq sama raisonnement.
Allez, allez-y, allez-y, daaneel la.
Vas-y, demal.
Daaneel la.
Yàq nga ko.
Allez-y.
Demal, demal, demal. May naa la ko.
Communiqué bi da nga see duggoon rek comme ça ma bëggoon ko liiraale une bonne fois.
Liir ko gars yi xam Garaaw.
jàll si.